Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak jullit yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam teg ko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci dem gi nga xam ne président Macky Sall demoon na ko fële ci Kaolack, te Ahmed Khalifa Niass jëloon fa kàddu, ñu wax fa ay kàddu yoo xam ne moo président xaw nañ ca jañoo kàddu yi. Ànd ak loolu lépp nag, kàddu yi moom dinañ ko fàttali, waaye ñi nga rafetlu kàddu yi président Macky Sall dinañ ci ñëw. Li tax ma wax rafetlu ko, dinaa ci ñëw. Ahmed Khalifa Niass daf ko wax ne ko: président, waxoon nan la tëli bi nga xam ne dafa jaar ci Léona Niassène jëm ci barabu kilifa gi, boobu ba léegi defaroo ko. Waxoon naa la ko, waxaat la ko, dootuma la ko waxaat nag. Te wax ji ma la koy wax de, su fekkee defaru leen ko, du ngeen am dara Kaolack. Te loo xamante ni 300 mètres la xaw ma, yaakaar naa 350 mètres wala 300 mètres, côté yooyu la ko wax ne ko bariwul te yomb naa defar. Su ngeen ko defarut nag ba le 31 décembre bi ci bii ñu nekk, bii ñuy bëgg a dugg, moom dana ko defar te santeek at mi jeex dina tàmbali defar tëli boobu. Moom président fa la ñoddee kàddu gi, wax ko ne ko: Ahmed, li ngay wax de, man tey ji laa koy sëgu yëg. Kon ñaari wax yi am na contradicteur. Moom dane ko waxoon naa la ko, waxut ne ko waxoon naa ko sa ndaw, waxoon naa ko sa ministre, jottali woon naa ko sa cabinet kii nangam, wax naa leen, waaye dane ko waxoon naa la ko, waxaat la ko. Président ne ko: yow, man lii maa ngi koy soog a yëg, maa ngi koy soog a yëg. La nekkaat ci biir nag, wax dëgg Yàlla, gannaaw nee noon président neen ko ay xarit lan, loolu moom kon ñu bàyyi noonu rek. Waaye jëmmi wax ji moom nii la yàqu wax ji tëdde. Amaana nag boo gisee borom xam-xam yi di wax dañuy taawil, ñi ne nangu wunu taawil, nee lu mel nii moo tax ñuy taawil, ndax parce que kii dafa wax ne waxoon naa la ko, wax naa la ko fii ñetti yoon wala ñaari yoon, wax naa la ko. Président ne ko loolu man mësuma koy yëg. Ahmed Khalifa mii nag, wax dëgg Yàlla, su fekkee dañuy wax ci moom day yàq wax, te président dafa defarloo ay waxam fii. Moo loroon ki ñuy wax Mansour Sy Djamil, moo ko loroon. Mansour Sy Djamil la mu bëggoon a wax président Macky Sall ca dialogue ba, da ko wax ne ko bu fekkee ne dialogue am na ba noppi, ba nu waxtaane li ñuy tëral, yow demal nga continuité. Yonante bi suñ borom moo ko wax lool ci Alxuraan ne ko bu nu xasee ba nga waxtaan ak saaba yi ba noppi nag, ba nga jël sa décision nag, jëlal décision bi dem, décision boobu na nga ko jël dem. Comme Ahmed Khalifa Niass, comme Mansour Sy, ay waxi éloquence la bëgg ak ay wax ju ruqe ju muy làqarti di ko indi ak ay baat yu bees. Mu ne ko président gëmmal dóor, gëmmal dóor. Bi Ahmed Khalifa Niass ñëwee ne ko d'accord naa, gëmmal dóor, xoolal dóor, ndax songo nangam, te fekk ne wallaay wax ja jëmut woon foofu sax. Ahmed Khalifa Niass nag, Mansour Sy nag dafa nangu, dafa demut defar luwaat ay waxam, dafa bàyyi noonu Ahmed Khalifa Niass yàq ay waxam. Président Macky Sall tamit moo tax bi muy wax ni mu bañ mu yàq ay waxam, moo tax mu jóg di defaraat wax ji bala nu faa jóge. Moom mii, bu ngeen fàtte ne Ahmed Khalifa Niass moo waxoon Aïssatou Diop Fall ba mu fa demee, daanaka booba ca lan ko dàq. Taïb Socé la mu ko yëkkut ba daanaka Tayib dafa jóge TFM. Kii mii bi mu demee ci biir télé bi la ko may occasion mu taxaw di wax Boubacar Ndour loo xamante ni weñ wu ca dal tàbbi ci biir famille jàmbur. Am Aïssatou Diop Fall jàllale ko, daanaka ca la na aje Aïssatou Diop Fall ba léegi defatut émission. Ca biir émission ba rek mi ngi wax naa ko président, Bëgg naa laa gis nag de, mënuma laa gis, waaye bëgg naa laa gis, bëgg naa laa gis. Looloo répété waat na ko tey. Li tax ma sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy Macky Sall, da bu biir wax ji daf cee wane fulla, waaye wane ci yar, wane ci ne ko ne Ahmed, kilifa nga, su fekkee dafa am looy sàkku ci biir état bi wala nga koy sàkku ci ñun, boo toogee surtout ci biir mbooloo, war nga boo nuy wax nga waxin waxin woo xamante ni tëggin waxin wu rafet la. Man kat xañ na su ma amoon nangam. Loolu dañ koy jàngal pédagogie yooyu, waxin yooyu dañ koy jàngal jigéen ci buy laaj borom këram. Boo àndeek sa borom kër di dem wala ngeen nekk, nga gis lu rafet, robb bu rafet boo gis wala koddaay lu rafet, danga ko naan: "Ah, lii da rafet ne, lii de su ma amoon lu mel nii de, ku ko amoon moom dina la jàpp, lii da dana rafet." Borom kër gi dina xam ne lii bëgg nga ko, mu wutal la ko. Waaye naa ko lii de moom danga ma ko war a jëndal, léeg moom bala fin de mois di ma ko jëndal. Bu ko defee borom kër bi mën naa gis boppam. Loolu la président Macky Sall def. Président Macky Sall dafa wane yar fii bu mag, ne ko kilifa dafa am nooy tëggee wax. Bul wax ne duñ fi am dara. Buñ fi amut dara nag, loolu après baax na, buñ fi amut dara baax na. Président gis na boppam ba ne ko buñ fi amut dara sax baax na. Beneen bi ci des, ne ko li tax ma waxee la noonu mooy ni nga tëggee wax ji, ni nga tëggee wax ji baaxut. Wax ji boo ko tëggee woon ne man de waxoon naa leen nangam, président, waxaat naa leen nangam, maa ngi koy fàttaliwaat, bu boobaa danaa jël engagement mu leer, dina ko wax ne ko waa loolu nga wax dinañ ci bàyyi xel wala dinañ ko defar wala ñu ngi koy soog a dégg. Waaye waxewu ko noonu, daf cee tëkku, menace ci santage yi. Président ne ko nag man nag am naa loo xam ne du ma ko nangu, lu ma nangu nag ku nekk ci biir mbooloo di ma santage, di ma wax nangam. Ànd ak loolu lépp nag, li muy métti métti, sama xarit nga. Khalifa Niass ne ko yaa wax dëgg, li nga wax dëgg la, li nga wax nangam la, yow yaa taxaw di wax sa dëgg. Nga jëkk-jëkk président wax la, nga ne ko li nga wax mooy dëgg, ci biir ay mbooloo, say doom di dégg, say ñàngam di dégg ay nangam. Kilifa jàpp naa ne moom mi mënoon nay jariñ ci président Macky Sall, ndax kilifa diine la ak leneen ni ci moroomam yi di jariñoo, te coono bii mu ciy daj ak di ci wax du ko ci daj. Kon nag li ko président waxal mooy ne ko sama xarit nga. Mu fàttali ne ko président, waaye man nag gëj naa laa gis te bëgg naa. Président ne ko xame nan, bala maa dem dinañ gisee, dinañ gisee. Loolu jàpp naa ne di sàkku audience ci bëgg naa laa gis ci loo xamante ni président moo ñëw sa biir dëkk, ñëw jox la fa kàddu, jox la fa lépp, loolu jarutul bëgg naa laa gis. Gis nga ko. Beneen bi ci desaat, président doful bu demee, am na kilifa yu bari day toog visite li fi ñu toll. Président wala faa jóge ba moytu dina déplacé wu dem ci ñoo xamante ni ñoo ko Ahmed Khalifa ña ñoo yem garaat, ñoo tolloo, mu dem fekki leen ca moom, sàkku ci ñoom dara ba noppi ñooñu ñaanal ko. Te moo ñoo Khalifa Ahmed Khalifa ñi ñoo yem képp ca la tax mu leen di warmaal ak di leen sukkal ak di déplacé di leen seeti, ñoo ci yem. Waaye nit nag su fekkee dafa am lu mu yor te xamu ko, keneen yor ko ba noppi xam ko, ku ko yor dana ca tedd, ki ko xamul nag moom toujours da ciy jànkonteel fitna, di ca wàcce boppam, di ca tuute boppam. Bëgg naan rek warul tax nga naan loo xamante ni am fóotit la. Bëgg gis leen ma rek ci nguur goo xamante ni Yàlla nga koy jeexal, te yow lim la joxoon du ko jeexal. Beneen état bu fi toogaat dana ñëw ba Kaolack googu mu seet si leen ngir xam ne yéen ay kilifay diine ngeen. Jàpp naa ne kàddu yi daal ñu ngi sant nag président nag wax dëgg Yàlla, ndax ni mu ko waxee ak ni mu ko jubbante, ñaar ñaar yi rek laa ci gis, mooy fulla ju mat ak teggin. Ndax président mënoon naa waxee neneen, ni mu waxee mënoon na koo tontoo noonu, waaye tontoowu ko noonu, daf ko jubbanti, bàyyiwu ko sax mu àggal, ndax bëgg koo teel a jubbanti, xam ne bu waxee dana wax loo xamante ni président mën na ko caa topp wala moom mën nañ ko ci xeebe. Moo tax wax dëgg Yàlla wax ji moom président moom maa ngi ko ci sant, di rafetlu kàddu yi, di rafetlu lam fa tontu. Loolu mooy kàddu kilifa, mooy kàddu responsable. Yu mel nii dañ koo bëgg di ko dégg ci sunu président, kàddu yu rafet, yu neex, yoo xam ne yu sedd lay doon. Ndax ki am doole toujours dañuy jàpp nit ñëpp dañ koy jàppee doole. Fi nga war a wane doole, boo fa nooyee ñëpp dañuy xam ne kii nga. Yu mel nii rek lañ bëgg ci président, ndax président bu mel ni moom di gore, jàpp naa ne ñun ñu fal ko falaat ko kenn bañu ko. Tey buñ dikkee ba di ko wan ginnaaw, ñi koy wax naa ko gëmmal dóor, xool dóor, ak di ko jay kiiloo sëñloo ci xale yi, loolu xañ na mooy metti nit ñi, mais du jëmmam. Ndax fi mu toll li nit ñi di am pour dunde ko, du président mooy koy génne ci seen poche di leen ko jox. Nit ñi ñoo koy ñaq di ko liggéey. Gor yi bokk, gor yi moom ñoo koy ñaq di ko liggéey.
Kon ñu ngi taxu fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.